رب الذي قد جاد لي بهدى، كل خديما لمن تقديمه هدى. أكرم بمخن هافي لا شريك له في الملك والحمد لم يولد ولم يلد.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalqi sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi almayamin. Wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci Touba TV, Daara Seexul Xadim dellu siwaat na ci waxtu wi altine bu ne, bu neexee borom bi tabaraka wa taala, fas yéene jàng leen teg yéen ci benn téere boo xam ni dafay wax ci ñetti tomb. Benn bi mooy wiital borom bi tabaraka wa taala, ba ca tegu mooy al islam, te mooy xeetu jaamu Yàlla yépp, ba ca tegu moo di al ihsaan, te mooy nañu koy rafetale. Bee ñu di ko tuddee al aqida, bii ñu di ko tuddee al sharia, bii ñu di ko tasawuf. Ku ci nekk am na loo xam ne nii doomu aadama ji da ko laaj mu def ko. Laaj na mu wéetal Yàlla, bañ koo wutal ndend, bañ koo wutal moroom, bañ a wéer kenn yëfi Yàlla. Bu noppee, ku gëmee noonu Yàlla day laaj mu diglu Yàlla lu ko Yàllay digal. La mu ko digal nag moo di sharia, mu jëfandikoo ko bu mat sëkk. Jëfandikoo sharia itam, bu fekkee ni borom bi tabaraka wa taala, yonent bi dafa wax ni du xool li feeñ ci doomu aadama yi, dafay xool dëgg-dëggi biir ba. Kon jaamu Yàlla ga itam jaadu na mu sell. La koy sellal yoon wala cay teg moom la ñu tuddee at tasawuf. Duggoon nañ ci bunt bi nag ba jot cee jàngale tuuti ci wàllu tasawuf ak ni nga xam ne noonu la ko doomu aadama war a fonke, te moo di sellal lépp looy def, nga def ko te Yàlla képp tax, bañ caa séentu ngërëmul nit ñi, bañ caa daw itam ŋàññu nit ñi. Bu boobaa Yàlla rek moom la ngay jëf. Te sëriñ bi waxoon ni mënta ñàkk, bala ngaa xuus géejug sariya na nga yor gaalug tasawuf xuuse ko ko. Bu fekkee defoo ko, lab mën na caa am, wala yaasu billah. Te foofa la gaa yu baax yi jaaroon, te ñooña it fu ñu jaar foofa la, kenn du leen jàdd bàyyi leen feneen. Sëriñ bi tàmbali di yee nag ñi mu doon waxal ba tey, muy waxambaane yi, mooy ñu rëcc ndaw ba jëm ci diggante ndaw ak mag. Sëriñ bi ni tanabbahu yaa ayuha subbaanu xaadakumu ilal hudal mannaanu. Tanabbahu, yeewu leen, yaa ayuha subbaanu, yéen waxambaane yi, muus leen te yeewu tey seetantal. Xaadakum, yal na leen wommet, almannaanu Yàlla, ilal huda, jëm ci njub. Sëriñ baa ngi nuy digal, bi mu nu digalee ba noppi nag mu ñaanal nu. Ñaan gi mooy yal na leen Yàlla teg ci njub, amin. Na ngeen yeewu te xam ni fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyil unafa. Mu ni xam leen ni bi anna fi anna sunnata nabiyina, yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al amin, yonent bii nga xam ni moom la ñu wóolu woon, alayhi yàlla nekk ci moom nag afdalu salaati, ngën jaa selli xiiwal, kulla xiin, bépp jamono. Maa ngi leen di xamal ni sunna si yonent bi day kaada tuuti kon turaa giseef ko karasmi daarin, mu mel ni gentub kër xat afaa goo xam ne ràpp na. Dafa tuuti kon mu mel ni dëkk bu nit ña yenu seeni bagage ak seeni néeg dem wëcc fa ak ndànd foy foy. Day mel ni gaa yi dem nañu wëcc ko fii sa samaani ci jamono bii. Jamono bii daal dafa mel ni sunna dee na. Li mu diyul onafa, ngir demuk gaa yu baax ya. Gaa yu baax ya dem nañu bàyyil nu fi gent. Mu ni na ngeen xam loolu nag yéen waxambaane yi. Gent boobu nag yéen a war a sancaat dëkk ba, defaraat ko ba mu mel na mu meloon wala mu raw ko. Te nee na bi gaa yu baax yi demee, wa tabiatha siyamu suyuuqi zawil huda wa nuuri wa rusuuqi.
Wa tabi'aha, te topp na leen, topp na ko siyamu suyuuxi, jikkoy sëriñ sa, sawil uda, ña yore wan njub, wan noori, te yore wan leer, waru sooxi, te yore wan ak sax fil ilmi, arrasixuuna fil ilmi, ña nga xam ni saxoon nañu ci biir xam-xam dëgg-dëgg, di topp wommetu jëm ci borom bi tabaraka wa taala. Isturika iqtifaawu asaari salaf li bidain qad suyinat bayna al xalaf. Lu waral loolu, sëriñ bi ninu isturika, ndax dañoo bàyyi ixtifaau asaari salaf, xeeñtu jeexiti gaa yi fi newoon démb, asalafu saalih min alxulafaa rasidin wa taabiina wa sahabati wa taabiina wa taabii taabiin, ñu baax ñooña nga xam ne ñoonu mujj a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoonu gën a xam doxaliinu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom ñu ngoyoon ca, jaar ca, ba yonent bi sax defal leen garantie bu rëy. Da daan wax ni xayrul quruuni xarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Nee na seekal yi bi ci gën mooy bi dend ak man, mooy bi ma feeñ. Ba ca tegu nag moo ca tegu ci ngëneel, beneen ba tegu ca. Ba tax imaamul Bushiri radiyallahu taala anhu daana wax ni seekal bu la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën, bu njëkk ak bu mujj ci yem. Kon ñooña it dem nañu. Léegi nag remplacé nañu jëfi gaa yu baax yooyu li bidaa jëm ci ay bidaa yoo xam ne xat suyinat, rafetal nañu ko baynal xalaf yi, ci ñi fi wuute. Ñi nga xam ne ñoo wuutu si gaa yooyee day tey day bàyyi nañu sunnas gaaya, jaar ci ay bidaa. Jaar ci ay bidaa mooy seen sosi bànneex. Kenn ku nekk ni ni ma ko gisee, kenn ku nekk sosal sa bopp sa yoonu bopp, nga xam ne nii amul kenn koo xam ne la ngay def dangaa teg sa loxo fa nga ko jëlee ca gaa yu baax yi. Waaye kay yoway xalaat ni nii daal laa ko gisee, nii laa ko gisee nag du diine, nii laa ko gisee du diine. Diine naqulu la, da nga koy tuxal andi ko di ko jëfe, ndax yi fi jàmbur la, moomoo ko. Kon nag ki ko moom na mu ko doon defee noonu lañ koy defee, na mu ko waxee woon noonu lañ koy waxee. Sëriñ bi nee na nag gaa yi dem nañu yóbbaale loola, gaa yi nag remplacer leen ay yëf yoo xam ni ñoo ko créer seen bopp. Kon nag yéen waxambaane yi, parce que lu leen di musal ci loolu musiba moomu nga xam ni moo feeñ tey, te jamono bu nekk ñu di ci yee xele yi, di leen ci yee, di leen delluwaat leen yëriwaat mbind yi, delluwaat leen yëriwaat téere yi. Te xam ngeen ni noonu ngeen koy defee ci jamono, noonu lañ ko war a defee ci diini. Amul kenn koo xam ne def na ci xelam ni war naa nekk tey ab ministre wala mu nekk président wala mu nekk leneen, bokk ca kàngam yi yore réew ëllëg, te jéemu laa jaar fañ doon jaar ci wuti xam-xam ak ngañaayu ba dajale ay diplôme yu bari. Yaakaar naa kenn defu ci sa xel. Kon nag diine raw loolu. Kon nan la nit di defee xelam ci jiite diine te jëkkute yóbbu ay diplôme yi nga xam ne moo lay may ni la diine nii la mel? Kon kay fa ngay womit nit ñi jëme, nit ñi la topp fa nga leen di jëme, musiba képp la, ndaxte xamoo ko, xamuñu ko. Da ngeen di ànd rek di yuuxu, ànd di coow, ba keneen ngeen di tàbbi fu bon foo xam ne nii kuy féetal ku ne fa ngay dugg. Kon nag loolu sëriñ bi nee na gaaw leen bàyyi ko. Am na nag gàllaaj, am na nag garab gu mu ni ci ngeen di jaar ba loolu ngeen mucc ci. Mu ne fa saari'u lil ilmi, dem leen ngeen jëkkante wuti xam-xam, mus'iniina, ngeen wammetu, na ngeen wammetu gaaw, naawiina, ngeen jublu ci xam-xam ba waj Allahi, jëmmi Yàlla ja, ajmaina boole seen dara mënu leen cee musal lu wuti xam-xam. Jamono boo xamante wuti nga xam-xam ba am ko nag, mucc nga ci loolu. Xanaa moos lu waay dof dof war a xam ni gaa yu baax yi la ñu wax ni nii la demee wala nii lañ ko binde, nit du dema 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 dem bam xelam may ko beneen xalaat ñëw bu wuuteeg moom nga topp ko bàyyi yooyu. Déedéet. Li may wax gaa yi jamono bu nekk, man leen li sëriñ bi bind, doomu aadama wërta xalaat ci yoonam wii ni sëriñ bi day wax na nangam waaye, wax na nangam waaye du taalibe, du taalibe. Ak ku la ca mën a joo, ma nga lay joo ci mbir moo xam ne ni ëllëg fa muy teese doo ko gis, te wallahi du fa taxaw di la jéem a layal ya te moo la fa dugaloon. Kon nag wéyal ci li nga xam ne mën ngaa waat ni loola la sëriñ bi wax, te loola mooy la gaa yi nekkoon démb, te moo di sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ni dem leen ngeen jàngi, ubbi leen téere yi, fu ngeen toogati na ngeen jàng kem talaay seen kartan. Ku yem ci jàng ab Laxdari yu yem ca, nga xam ne nii man nga ko, nga góorgóorlu, doonte benn bind la, wenn bind nga cay jàng. Xoolal boo jëlan tey léegi benn téere bu ñuy wooyee Tasawudu Sixaar, nga xam ne sax mëtul 300 woy yu tegal, déedéet, mëtu ko. Kon boo doon xalaat ni sa dund gi at mi yépp day bis boo xëyee jàng ci benn bind, wenn woy képp nga ciy jàng, bis boo xëyee na nga fexe ba balaa jant bee so nga man ci wenn woy.
Bu at mi jeexee ñaata woy ngay am yu bari lool, te fekk na la sëriñ ba bëgg lépp wax na la ko ci biir loolu. Kon góorgóorlu ci loolu ak jumtukaay yu bari yi kaar, jumtukaay yu bari yi nga xam ne ni jaar nañ ci mu am léegi ñu mën koo jànge. Mën ngaa ubbi sa téléphone sax gis ci téere ñu di ko traduire, wala nga enregistré ku koy firi yóbbu ci sa néeg toog. Boo dee mu kallaf moo xam ne xëy na dem ngaa dem a dem ba amoo jotu jàng, ndaxte jot gi mayu la ko, liggéey bi mayu la ko, waaye jumtukaay yi bari na. Yoral sa téere, duggal sa néeg, ubbi ko, ubbil benn bande wala benn seede di diglu muy wax ngay dégg. Incha allahu taala bis dina ñëw nga génn rek doon boroom xam-xam, te gaa yi duñu xam foo jaar. Fekk nag yaa nga ak sa fóore ju nekk sa biir néeg. Loolu bari na loolu, jumtukaay yi bari na. Bu ngeen ko toppee ay jumtukaay yu bari, ay boroomi xam-xam yoo xam ne nii ñàkk dàq nañ seen nelaw yi guddi ngir defal leen loolu, te jubluwuñ ci dudul Yàlla. Ku demee ni Cheikh Abdourahman moom Cheikh Abdoul Quddus def na ci téere yépp, daanaka téere bu ci nekk firil nañ ko, ba ci téere yi ñuy tuddee al mutawwalaat, Cheikh Muxtasaru Cheikh al Khalil, Richala ak yu demee ni moom, ak Irsaadu Salik, bu ci nekk mu firil la ko, nga xam ne mën ngaa dema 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 ba doon fóori ju mag a mag. Ku demee ni ki al oustaz Khadim Mbay, ñu di ko wooyee Khadim Buur, noo ngi koy gën a nuyu nu itam di ko siyaare. Ñoom itam def nañ ci ay téere yu bari. Kon daal gaa yi ñoom wax dëgg Yàlla, bu ngeen dee nelaw ak a seetaani télé, ñoom defuñu loola, ñoo ngay sëgg rek, bàyyi seeni nelaw, bàyyi seeni lal ngir ngeen jariñu. Kon nag dimbali leen yéen itam ngeen jariñu, bu ko defee ñoom it ñu jariñu waat ci seen njariñ loolu le. Kon sëriñ bi bind na, gaa yi itam góorgóorlu nañu ba xam ko, bañ ko xamee it nag góorgóorlu nañu ba di leen ko firil ci rajo yi, di leen ko firil ci télévision yi, di leen ko firil ci band yi. Wax dëgg Yàlla moo gën nga toog fee rek naan góor gu baax nee na ma, góor Samba Mor Dakar nee na, Mar Mor Guy nee na. Yooyu du dara. Yooyu boo ko waxee itam xam nga ne dañoo bëgg a jël li ci sa poos rek, waaye xissa yooyu benn wéeru ci, benn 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 képp wéeru ci, waxuma laa nag la ci des. Mu ne waaw, kon nag wa man nahaakumu ani taallumi fa huwa xalifatu laayinil mujrimi. Sëriñ bi nee na xam naa bu wér ni maa ngi leen di digal ngeen jàngi, waaye wér na ma ni dina tax am ñu taxaw temm ñu leen bu leen jàngi. Naa la yëf yi du mbirum jàng, yoon wi du yoonu jàng, nee na jàng amul solo, nee na xam naa daañu la ko wax. Waaye bu boobaa waa ji wutal ko tur, tur wii la tudd bu boobaa. Mun wa man nahaakum, ku leen tere ani taallumi ci jàng, fa huwa moom xalifatu layin, mooy xalifa bu Iblis al mujrimi, kàccoor boobule. Nee na boo bëggee am xalifa bu fi teewal Iblis, mooy kookuy dox sa digganteeg jàng. Dox sa digganteeg jàng nag yu bari na, moo xam da koo wax wala da koo def, loolu yëpp nañ koy moytu bu baax a baax. Doomu aadama ji bu bëggee jàng rek na jàngi, te itam nañ ko cay soññ ngir mu jàngi. Du borom daara yi ubbi daara yi jàngale bu baax a baax, te ñu def ko itam nag ngir Yàlla. Bu sa xel nekk mukk ci wutub xaalis ba tax nga dàq xela boo xam ne xel ma neex na ndeysaan, waaye bàyyi ba amul lu mu fayee. Wallahi jihaad ci fi sabilillahi te nga jàngal ko ngir Yàlla, boo ko mënee fay sax baax na, ngir rek mu am dara loo xam ne nii dana ko am njëriñ. La nga cay góobe mu ëpp fuuf 50 millions lay fay bu weer dee, moo ko ëpp fuuf, yemuñu sax. Nee na nag kon koo xam ne nii nag tere na lam njàng, kum mën a doon, ne ko mooy xalifatu layin, mooy xalifa ku ñu rëbb ki ñu wooyee Iblis al mujrimi, kàccoor bu mag boobu. Fii kulli ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yawma al jazai wal wajal. Nee na moo la koy tere fii kulli ma, ci lépp loo xam yufsidu na ko yàq, wallahu jàlla ma, wallahu Yàlla jàlla màgg na, xasibuhu mooy aji doyam, yawmal jazaa bisu pay ba, wal wajal ak bisu njàqare ba. Yàlla rek ngay wéer say mbir te xam ne moo wéy. Kooku daal moom di la woo ci lépp lu la yàqal, nee na lànk ko, bàyyil jot gu bari gi, bàyyil jot gu bari gi, te nga jéem a dem jàngi, doonte lee benn bind la par bis, moo gën nga toog di waxtaan. Yéen a nga ca politique ba, yéen a nga ca nu mu tudd làmb ja, yéen a nga ca football ba, yéen a nga ca yoo xam ne ni amul benn njariñ. Te Yàlla mën naa dogal ca jotaay ba rek kenn mën na la caa firil benn bayit nga yóbbu ko. Is kullu man fi sa samani manaa min ataallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin isil amal in lam yakun bil ilmi saabahu xalal. Mu ne is ngir kullu man, képp koo xam ni manaa tere na fii sa samaani ci ji jamono, mina taallumi ci jàng. Nee na jamono bii daal ku la fiy tere jàng, fa innahu daa, kookaa ngay woote. Lum la woo? Li bidaatin shaniatin, mi ngi lay yóbbu ci bidaa bu bona bona bon. Isil amalu, ndax jëf, in lam yakun, bu nekkul jëf, bil ilmi ci xam-xam, saabahu jaxase ko xalalul ak yàq. Nee na jëf ju ànd xam-xam lépp yàqu la, te itam pay ga du bari. Payu Yàlla gi bala moo rëy day fekk nga jàngoon ba xam ko, ca la pay gi gën a rëy. Moo ne àddina itam de noonu la seenu pay mel. Kon xam-xam, jëf ju ànd ak xam-xam du yem mukk ak jëf joo xam ne nii àndut ak xam-xam. Kon waaja bu ngeen àndoon di julli te fekk mu jàng julli ba naan julli, ngeen ànd julli ñeent rakka yéen ñëpp, La ñu koy fay, lañu lay fay du mat asakay lañ koy fay, te yéen a ko bokk def. Lu ko waral? Dañoo bàyyi xel la mu doon def bu njëkk, ñaata at, ñaata weer, ñaata guddi la sacrifice ngir xam mbir mi ñuy way julli. Bu ñu ko doon misaal ci àddina bii tey, Yàlla xam na ni noonu la ñuy doxale ñoom itam. Boo deman tey ca barab ya ñuy liggéeyee, di nga fekk liggéey bu metti, moo xam yenuy saaku la, moo xam tuxal leneen la, waaye ña koy def, bu ñu ko defee ba ñaq ba ngoon jot, ñu war a rang ca bureau ba ñu fay leen la ñu leen di fay. Ka leen di fay as pilimam la yor rek, signé na benn signature rek, ñu fay ci nangami téeméeri nit, waaye moom la ñu koy fay ca signature am boobee moo ëpp payug téeméeri nit yooyu yépp. Lu ko waral? Dafa am lu jiitu woon, lu jiitu ci daw wuti xam-xam. Xam-xam boobee nag moo ko may garaatub ngeen bokk yendu ci àll bi, ngeen bokk yendu ci bureau yi, wala ngeen yendu ci port bi ba wàcc jot, ngeen tolloo yenn heure yu ngeen fi nekk, te benn heure am bi mën a fay mboolem yéen ñi fi nekkoon. Dara waralu ko dul xam-xam a jiitu woon. Noonu la Yàlla fayee jaam yi. Kon nag wuti leen xam-xam yéen itam. Sëriñ bi noonu: fal ilmu wal amalu jawharaani li xayray daarayni yajlubaani. Mu ni fal ilmu xam-xam, wal amalu ak jëfe, jawharaani ñaari jamaa lañu. Nee na jëf xam-xam ak jëfe ko ay peri jamaa lañu. Li xayri yajlubaani, yoo xam dañu lay ñoddil, li xayray daarayni, ñaari yiwi ñaari kër yi, maanaam yiwu àddina ak yelu àllaaxira. Boo ko bëggee am, na nga fexe ba am xam-xam te jëfe xam-xam ba. Boo ko defee rek, mboolem yiw wi nekk àddina ak àllaaxira, Yàlla dina la ko booleel indi. Mu ne nag xam-xam ak jëfe yépp baax, xam-xam ak jëf yépp baax, waaye nag wa asraful aslayni, ki gën a tedd ci ñaari cosaan yooyu, ilmun mooy xam-xam, xuddima boo xam ne jiitalu na ko, kama ataa naka mu dikkee bii ci moom hadiisu man sama, hadiisu ka nga xam ne nii yëkkatiku na. Nee na xam-xam nag moo gën jëf, baax na lool, waaye xam-xama ko gën, ndax mooy tax nga mën a am jëf ju, moo tax nga am jëf ju rafet. Mënulaa am jëf ju rafet te amuloo xam-xam. Kon nag kiy defar mbir mi ba mu baax ba nga mën koo jariñ moo ko gën. Kon nag demal wuti xam-xam bala ngaa dugg ci loolu. Is kullu aalimin bila ilmin yura fa saayuhu mislu abain nusira. Mu ni is kullu aalimin, ndax bépp boroom xam-xam, bila bépp aji xam, bila ilmin yura, nee na fa kullu aamilin, bépp jëfkat boo xam ne nii day jëf, bila ilmin yura, ci dul xam-xam bu ñu jëfee, maanaam yaa ngay jëf te xam-xam àndu ca, fa saayoo jëfam jooju, mislu habain, kem pënd la, nusira boo xam ne wesaare na ko, habaan mansura, dafay nekk pënd rek boo xam ne ni wesaaroo na, ndaxte dëgg dëgg yi la mu laaj ci wàllu xam-xam defuloo ko. Mu ni nag wa man xawaa ilman wa laysa yaamalu bihi fa innahu imaarun yaxmilu. Nee na ba tey xam-xam kat baax na, waaye li muy baax baax moom itam boo ko jëfewul amul njariñ, boo ko jëfewul amul njariñ. Mu ne wa man xawaa ku làq ilman xam-xam, wa laysa yaamalu bihi, te jëfewul xam-xam ba, fa innahu kooku imaarun mbaam la, yaxmilu boo xam ne dafa yenu ay téere rek, kamasali imaarin yaxmilu asfara bi samatul qawmi. Gis ngay borom bi tabaraka wa taala bi muy misaal borom xam-xam boo xam ne ni jëfewul xam-xam, daf ko misaal kamasali imaarin yaxmilu asfara, mooy mbaam mu yenu ay téere, aka am njariñ lu mu yenu, waaye li mu yenu li muy bari bari njariñ moom laa yantafiu bi, du ci mën a jariñ. Kon nag yenu lu am njariñ te jariñoo woo ko mooy yenu xam-xam bu bari te jëfe woo ko. Kon yaa waajooju yéen a yem. Kon nag yaa maxsara subaani, sëriñ bi ni ay waay waxambaane yi, iqbaloo jublu leen mi ni ci man, kaay leen waññeer bi leen seeni toogaay jàkkaarloog man ma wax ak yéen. Nongu leen itam nasihatan ak laabiire goo xam ne tax di dana jubal allazina xabiloo ñi nongu. Na ngeen nongu te xam ni laabiire gii ma leen di jox dana jariñ képp ku nongu te dana teg yoon ci képp ku nongu. Ku nongu daal wax dëgg dinaa la teg ci yoon. Taallamul ilma, li ma leen di digal mooy lan? Dem leen ngeen jàngi xam-xam li waj illaahi, ngir jëm Yàlla. Doonal munafasati, bu leen ko jàng ngir xëccoo, wa tabaahi, wala ngir puukarentuwu, maanaam bëgg ñëpp tudd la fa ñuy tudde nit ñi, bu mu la tax a wuti xam-xam. Bëgg koo weranteel yey ko, kooku bu mu la tax a wuti xam-xam. Nga xam ne nii jamono bu nekk yaa ngi gëstu loo mën a daaneele nit, loolu du xam-xam, loolu du xam-xam bu sell. Da ngay wuti rek xam-xam nga xam ne nii jubluwoo ci lu dul Yàlla rek, jubluwoo ci lu dul Yàlla, loolu moo di xam-xam bu wér. Waaye munafasa ak tabaahi, loolu taxul ñuy wut xam-xam. Xëccoo rek, fas naa yéene daal ku ma jamanteel maa lay jam, dinaa daal di gëstu loolu ne la ko ma xam ñaata yoon alxuraan nangam, hadis nangam, lu ci nekk ma xam ca ay secret yoo xam ne ca lay gëstu.
Ñu ci bari loolu danañ koy def, di fanaan ci internet yi rek, di xëcc, di bind, di teg, di bind teg, ngir lan? Ngir bëgg cee yey benn waay. Te la nga ko yey kat amul njëriñ, ndaxte xam nga am na solo, waaye réere ga du la wàññi dara, réere ga du la wàññi dara. Laa taqsidu istimalata al insani lakum wala taqadduma al aqrani. Mu ne laa taqsidu, bu leen jublu ci xam-xam bii ngeen di wuti, istimalatal insaani, jéngug doomu aadama yi, lakum, jëm ci yéen, maanaam nit ñi riir wut si leen, ku nekk tagg ak a gërëm. Ah, loolu de bu mu la tax a jàngi. Bu fekkee loolu képp la day perte nga. Nee na bu mu tax mukk ci àddina. Wala taqaddumal aqraani, wala jiiteeg maas gi, nga xam ne fu ñu toog rek ñu ni ah, demal ci kanam, nga bëgg ko lool, bëgg ko lool nag, nga xam ne ni jiite gi daal loola neex la, foo jub ñu ubbi. Nee na loolu bu fekkee ni loolu képp nga gis ba tax nga xemmam xam-xam, wallahi perte nga, ndaxte loolu de dug pay, néew na lool ci darajey xam-xam. Fa man taallama lima qad zukira fa saayuhu fi hadmi diinihi jara. Nee na fa man taallama, ku xam lu nag, lima qad zukira, ngir lii ma fi wax ni moom laa fi tudd, fa saayuhu, jëf jooju, jara, daw na, fi hadmi diinihi, ci mabbu diineem. Xamal ni daal képp koo xam ne da ngaa wuti xam-xam ngir yii ma wax, da ngaa wuti xam-xam ngir xëccoo, da ngaa wuti xam-xam ngir puukare, da ngaa wuti xam-xam ngir nit ñi da wut si la, da ngaa wuti xam-xam ngir ñu jiital la, da ngaa wuti xam-xam ngir yeneen ak yeneen yu baree bari, na la wóor ni yow day sànq nga sa bopp, te itam gaañ nga diine. Bul ko def. Wa baa axiratahu, te it jaay nga sa alaxira bi duniyaa, jëndee ko àddina. Alaxira ka foor ak a seer, kon joxe ko jël àddina baaxul. Jaay mooy nga joxe dara jël dara. Kon léegi da ngaa joxe sa alaxira jël sa àddina. Àddina nag su toujours wa saa ay mujj saa yu jëf ja, man a wadaata, sànku na, saa yu jëfam sànku na, waxaaba saayan, te perte na itam ci jëf. Wa hum yaxsinuuna annahum yuxsinuuna, yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Te dañuy defee ni kat jamono boobu mi ngi defee ni def na lu rëy rëy, wallahi deful dara. Is sabxatun qad irtajaaha xashirat wa bayuhu tijaratun ma rabiat. Mu ni is ngir waa jooju sabxatun def na benn pas-pasu njaay, benn pas-pas boo xam ne xad irtaha, jaay na ko, xat xasirat, maanaam loolu mu jot a liggéey. Mu ni pas-pasu njaay boobu mu def, njaayantee moom business am boobu de tey perte na. Wa bayuhu, te njaayam moomu, tijaaratun, njaay la moo xam ne ma rabiat, bénéfice amu ca, ndaxte la nga jàpp ni dara la, du dara. Kaweelu mbindeef yi, yëkkati mbindeef yi, yooyu du dara, amul njariñ. Fexeel ba Yàlla teg la ca kaw, loolu moo am solo. Wa anna man allamahu qad kaana lahu ala isyaanihi miwaana. Te bu boobaa li muy tekki mooy wa anna man, naka ka nga xam ne allamahu, jàngal na ko sax, xat kaana, nekk na lahu, ñeel ko, miwaanan, dib dimbalikat, ala isyaani, ci moyam ga. Nga xam ne day mel ni sax moom mooykatu Yàlla boobu ci xam-xam, ki ko doon jàngal sax boo sàggee ni du ca mucc, ndax mel na ni moom itam jariñ dimbali na ko ca. Fa huwa musharikun lahu fi durri, bokk naa moom ca lor ja. Kaman yabiu, mel ni kuy jaay, asayfa, jaasi, ahlal makri, waa pexe. Maanaam ñi nga xam ne dañuy xëy di addu kalpe nit ñi, di ol dëb doomu aadama yi, nga di leen jaay ay jaasi wala nga jaay leen ay fital. Loolu itam dafa mel ni dimbali nga leen ca. Boo ca xamee dara wala nga yëg ca dara daal, xam ne loolu moo ciy seen métier, boo ko defee di nga am ca bakkaar ba lu tolloog la ñu ca am. Kon doomu aadama joo xam ne nii day lore, kenn du ko dimbali. Kon nag xam-xam boo xam ne borom da cay loroo ko lore, kenn du dimbali boobu xam-xam, kenn du jàngale boobu xam-xam. Kon nag fal taqsidu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuusu bil huda. Mu ne nag kon fal taqsidu, na ngeen jublu, arbaatan, ñeenti yëf, inda ibtida taallumin, bu ngeen dee bëgg a jàng. Bala ngeen a jàngi, na ngeen jublu yenti yëf. Li kay tafuusu, ngir ngeen làq, bil huda, ci njub. Ñeenti yëf yi daal, bu ngeen bëggee am njubug tey ak ëllëg, yóbbu leen, yóbbulu leen ko bu ngeen dee dem ci daara ji. Awwaluha, ba ca jiitu, alxuruju min dalal, mooy damay jàngi ngir bëgg a génn ci réer. Wasaani, ñaareel bi, nafu xalqi sil jalaali, damay jàngi ngir jariñ ci mbindeef yi, ngir jariñ ci mbindeef yi, ndax koo ci xamal wenn araf rek ci araf yi nga jàng, loola bu ko waaj a jëfee, la mu ci am ci tuyaaba, di nga ci am tuyaaba juna toll. Saalisu, ñetteel ba, al i'yaau lil ulumi, dama bëgg a dundal xam-xam, bëgg xam-xam bañ a dee, ma di ko dundal. Xam nga ni bu gaa yi góorgóorlu woon jàng, kon nëga ni la yonent waxan kenn du ko gis fenn, la saxaaba yi doon def kenn du ko gis fenn. Waaye ñenu ko téyel nag ci ay këyit, téyel nu ko ci ay dënn, ba du wóolootuñu seeni dënn, ñu sottil nu ko ci ay këyit, dencal nu ko. Ñooñu nag, wax dëgg Yàlla, am nañu pay gu rëy rëy rëy, nga xam ne ni téere ba waa ji taalifoon ci nangami junni at ba bisub tey, saa bu ko nit ubbee ngir jariñu ci rek, Mandat ba dem na. Xamal ni jot na wàllam ca loole le. Kon day doon xéewal goo xam ne du dog mukk mukk di dem ci borom. Kon nit nag jéem a wuti xam-xam ngir lan? Ngir dindi réeram gi. Bu dindi réeram gi noppi, jariñ ci jaam yi. Bu ca jariñee jaam yi, dundal na xam-xam, bàyyi fa dara loo xam ne dina ko mën a jël. Waraa bi ñeenteel ba, al amalu bil maalum. La nga doon jàng nga di ko jëfe, la la jàng digaloon lépp nga jëfe ko. Ndax boo jàngee ba àggal te jëfe woo ko itam, ka masali imaarin yaxmilu asfara, dafa mel ni yenu nga lu baax rek, waaye amoo ci benn njariñ te doo ko jariñoo. Même boo ko joxoon nit mu jariñoo ko sax, da ngay daal di mel ni ab sondeel rek, lakk nga, leeral nga gaa yi, waaye yow lakk nga sa bopp. Kon nag bul digal gaa yi mbaax, wañu ko def safaan ba. Jàngale rek moo la ci war, waaye jëf gi moom sa yoon néew ci. Kooku yaag sondeel bi yéen a yem képp, moom day lor sax boppam far. Li sayxina sarruxu baytaani huma yurabbiyaani man xawa taalluma. Mu ni li sayxinaa ñeel na sunu sëriñ ba Sarruux, baytaani ñaari bayit, huma ñaari bayit yi, yurabbiyaani dañuy yar man xawaa ku làq tafahuman ak dégg. Ku amuk dégg, nee na xam-xam boobu imaamu Sarruux joxe da nga ci mën a jariñu. Mooy lu mu wax, daf ni man talaba al ilma yubaahi al fuqaha bi ilmihi aw li yumaari sufaha aw li yanaala al jaaha inda annaasi baa bi naarin wa huwa soo iflaasi. Man talaba al ilma, mu ni ku sàkku xam-xam ngir lan? Yubaahi al fuqaha, ngir mu puukarente wu ci ak borom fiq yi, ngir nga won leen ni maa leen ko gën a dégg, moom de ku dégg fiq la. Waaw, fa tabarakallah, bi ilmi ci xam-xam, aw li yumaari sufaha, wala nga di ci weranteeg ñu dese ña, ñu dese ñi nga ci weranteeg ñoom, mënoo leen a jubal mukk ci àddina, ndax niveau bi nga yor yoruñu ko. Kon bul sonal sa bopp ci weranteeg ñoom, déedéet. Aw li yanaalal jaaha, wala nga am ci daraja inda naasi fa nit ñi, wala ñu jox la daraja bu kawee, loolu képp tax nga wut ko. Ku def loolu daal ba dellu na bi naarin, ànd ak safara woowa, te moom soo iflaasin boroomuk sisiru la. Dafa mel ni daal jëf na ba pare, ñu jël jëf ja jox keneen, wala ñuy sànni ko ci àll ba. Kon amul dara. Kooku nag na ko moytu bu baax a baax, na ko moytu bu baax. Nee na wa udda min aadaabi si taallumi firaaruhu min durri kulli muslimi. Sëriñ bi nag dinu jàngal booy jàng yan teggin nga war a yor. Mu ni wa udda limal min aadaabi si taallumi, ci teggini kuy xamlu, firaaruhu ak dawam, min durri kulli muslim, daw lori bépp mbindeef. Mel ni mbindeef doo ko lor, du la lor. Ku yor lorit nga moytu loram, te yow it bul lor kenn. Wa udda minha kawnuhu mujtahida fi fardihi. Bokk na ca farata ya mooy la ngay jàng nga góorgóorlu ci di ko jëfe, góorgóorlu ci sa farata. Wa maa awa, ak la nga xam làq na te akkudan ak dëgër. Na nga góorgóor ci def farata yi ak def sunna yu dëgër yi. Loolu itam na nga ci góorgóorlu. Wala yakun mu axira salaati bi xëyri ma usrin anil awqaati. Wala yakun, bu mu nekk moom mi jàng, mu axira salaat, di yeexe julli bi. Nee na boo dee jàng, bokk na ci li lay may kiis ngay fonk waxtu yi juróom te di ko teel a def. Bi xëyri ma usrin, boo amul benn ngant bu tee nga julli ca waxtu wa, na nga ko def minal awqaat, ci waxtu yi, anil awqaati. Wa kawnuhu aydan saxiyan abada bi ilmihi. Na nga tabe itam ci sa xam-xam. Buñ la laaj loo xam mukk te tontu woo ca, loo xam lu ne na nga ca tontu, ndax luy jëriñ doomu aadama. Mina taaddu bi, loolu teggin la badaa bu feeñ na. Fa kullu man bi ilmihi xad baxila fa innahu xablal mamaati yubtala. Fa kullu man, képp koo xam ne xad baxila nay na, bi ilmihi ci xam-xamam, fa innahu kooku yubtala daañu ko nattu xablal mamaati balaa dee. Koo xam ne xam-xamam da caa nay, du ko jox kenn, na la wóor ni balaa dee, sëriñ bi nee na Yàlla dina ko nattu. Kon nag na nga moytu loolu, na nga tabe ci xam-xam, na nga tabe ci xam-xam. Waaye bu nu fàttee ni itam nag am na lu imaam Shafii waxoon radiallahu taala anhu, nee na tabe ci xam-xam lu baax la, waaye nag bu mu tax nag nga sànni ko ci mboy gi. Waaw, daf ni man sha'aktumu ilmi an sawil jahli taqati wala ansuru durra nafisa ala alghanam wa in yassara allahu alkarimu bi fadlihi wa saadaftu ahlan lil ulumi wa lil xikam basastu mufidan wastafadtu widaadahum wa illa fa maktumun ladaya fa maxsuunun ladaya wa muktatam. Imam bi nee na man de sama xam-xam man dama koy nëbbu, dama koy nëbbu ba kera may dajee ka ko yeyoo, ka nga xam ne daf ko yuqooloo am, ka nga xam ne nii Daf ni siiw jotti, kooko laa koy jël. Waaye budul loolu dama koy denc, dama koy denc, du ma ko tasaare, ndax man du ma jël sama or di ko takk ci baatu mbaam, du ma ko def. Kon faw nga xool itam nag ñi nga xam ne jubluwuñ ci laaj bi lu dul dem werante yi ko. Moo tax léeg-léeg sax nit di la laaj naa la man dama doon weranteeg diw nangam ak nangam. Loolu léeg-léeg boo ci mënee bañ a tontu mooy gën, wala nga ni ko bul ma wax la nga weranteeg waaja, laaj ma rek masala ma tontu la. Boo xoolee bu la yeyee yaa xam, bu la yeyul waaye man bul ma xam loolu. Loolu mooy teggini xam-xam. Mu ni wa udda minha, na nga lim kaw nu nekk mu waxiran lil ilmi, na nga wekk xam-xam, na nga ko màggal, waaye bul doyadal xam-xam. Bi taazimi, ci màggal li la si ñeel la nga xam ne xaraa jàng na ko. Loo ci jàng na nga ko réyal. Xam-xam dañ koy màggal, màggal téere ba, màggal boroom xam-xam ba, lépp dañ koy def. Boroom xam-xam yi dañoo fonkoon lool boroom xam-xam. Bu ñu séenee nit ku yore màndargam boroom xam-xam rek, da nga ko xam ci seen melo. Gis nga bu ñuy nettali Abu Hanifata radiyallahu taala anhu, ba ko waaj a naxee, nu mu ko naxee azeyu, maanaam melo boroom xam-xam. Xam nga boroom xam-xam yi dañ daan am bu njëkk aw kaala wii woon, nu ñuy kaala woo benn im ya, nu ñuy kaala woo, lu ñuy soloo, ba nga xam ne col goo ku ko seen xam ni colog boroom xam-xam la, melo ku ko seen xam ni boroom xam-xam la. Waaye nag daraja yem cay am, am ñu leen ca roy ca melo ak col ga. Daal di jël col ga nag, ndeysaan, ba mu ko fekk góor gi jàngale, daf ko seen muy ñëw rek, mu daal di bank tànk yi, ndeysaan, ixtiraaman lahu, ormal lool boroom xam-xam boobu muy ki mu jàpp ne boroom xam-xam la. Ba toog, ba góor ga toogee déglu tuuti ci dars bi, daal di ciy bëgg a dugg, daal di laajub laaj. Xam nga laaj saa bu jibee di nga ci xamee niiwa waa ji. Ba mu laajee rek la Abu Hanifata xam ni ndekete dara niwul ci bopp bi. Mu daal di tàllalaat ay tànkam ni fal yamudda rijlahu Abu Hanifa, fal yamudda Abu Hanifata rijlahu. Abu Hanifa dana tàllalaat ay tànkam gaaw, ndaxte léegi fi mu fooga woon yëf ya du fa, maanaam waaja nax na ko. Kon melowoo doonul jël melowoo xam ne du saw melo itam jaaduwul, kon baaxul. Kon doomu aadama ju nekk dafay melowoo loola. Boo demee ci yenn pays islam yëpp da nga gis ni suyuxul azhar yi dañoo am seen kaala, dañoo am seen mbaxana. Kenn ku ci nekk bu ñu leen séenee rek, boo amee masala mën ko koo laaj. Waaye Yàlla xam na ni bu doon fii ci Sénégal lañ ko defee tey, ñu di ko jënd ca marché ba rek, gaa yépp a koy dem jënd ngir rek bu ñu la séenee tëb, bu ñu la séenee tëb. Ndekete yoo am na ca koo xam ni boo ko sànnee masala àddina tukki. Waaw, la sëñ Saliou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Moustapha doon digal doomam ja ni ko wala taku mimman in alamat awisatun yujibuuna anha bi tananui wa naqar. Na nga jàng xam-xam yépp ba mu jeex, waaye nag bul ragal géewi boroom xam-xam yi, bul ko ragal, dugal ci biir, waaye bul bokk ci ñi nga xam ni bu ñu dee wax masala mu jafe mu di ko tontoo xool ak toq-toqal làmmañ. Nee na bul bokk ci ñooñu, ñime ko, jàngal xam-xam yi te dugg ci. Xam nga nag bu jàngee kilifa bu jàngee day ñime tàllal ay tànkam fu ko neex lay tàllal ay tànkam ak mbooloo mu mën a doon. Waaye cey bu xam-xam ba bëriwul, ku gaaw a mer lay doon, day gaaw a mer lool, tàng, ñu naan sëñ bi daa tàng, wala mu soppali ko daanukat. Déedéet, xam-xama fa néewul de. Wax naa ko benn kilifa, ndeysaan, ku baax la, mu ni ma li nga ma dénk baax na lool, dafa am melo wu mu ñëw, melo woo ñëw. Ma ne ko lii du saw melo de, ñi koy melo woo dinaa la ko jàngatal. Mooy koo xam ne nii moroom yëpp jàng na ba ne ar jàngul, mu daal jël melo wi, ñu naan waa ji daa daanu ko te, wala boog mu jàng ba ni ar, waaye def na aw najoore wu ñëpp yëg, mu doxe fa doonub daanu kat. Comme Yàlla dogal na yow amagoo benn najoore wuy nëbbu, te Yàlla dogal na itam jàng nga, bu yeboo nga mel ni gaa yi mel rek, ni gaa yu baax yi mel rek, sa waajur yi melal noonu rek. Kon ku mel noonu kooku moom doo ko fekk mukk mu doonu daanukat, ndax gaa yi xamaluñ ko dara ci pénc mi. Te itam ñeme na daayira boroom xam-xam yi, comme xam-xam fees na ci dënn bi, te itam jàddagul. Wax dëgg Yàlla kooku moom day ñeme lu metti, kooku day ñeme lu metti, day nekk ci biir boroom xam-xam yi di tàllali tànk ak xaqtaay, du am complexe. Waaye bu loolu amul, ak ay gaaw a mer, ak ay gaaw a mer, ak ay bari xise, nettali rek ay xar baax ngir lan rek bëgg ñu gëm ko te dara niw fa. Neen loolu moytu ko. Mu ni nag, mu ni na nga wekk xam-xam te réyal ko. Fa laysa yanbaqi lahu watu kitaab aw lawini waraqatin ala turaab. Booy jàng Bul doyadal xam-xam. Fa laysa yanbaqi, yellu loo ñeel ko wat u kitaab, teg ab téere, aw lawhin, wala teg sa alliwa, aw waraxat, wala kayit woo bind, ala turaabi, ci suuf. Bul jël say téere di ko teg ci suuf, wala nga jël alliwa ji teg ci suuf, loolu dee su ko def. Xam-xam dañ koy teg ca kaw. Wa aysuma ata min al xalaa'i baada qadaihi ma astinjaa'i summa arada al masa lil kitaabi fal yaxsil yadayni bi istishaabi. Nee na wa aysuma ata, fu mu fi dikkee, min al xalaa'i, jóge ci wanag, baada qadaa'i, ginnaaw bu mu fajee aajoom, ma astinjaa'i, ànd ak siw sa laablu na ba ay yaramam set, summa arada al masa, mu bëgg a laal lil kitaab yi ñeel téere bi, ndax nag jàng xam-xam la, xëy na téere yooyu mën na koo laal sax te doo yor yoram njàpp, waaye ñàkk gi ngay ñàkk dagan gi mu dagan nga laal ko te yorom njàpp it, bu mu tee nga raxas nag say loxo bu baax a baax. Fal yaxsil yadayni, na nga raxas loxo ya bis baa bi ci bëgg, ci cofeel, aw yatawadda, wala mu jàpp, njàpp googu suba yàqusu kitaab, mu soog a jël téere bi. Mu bajjilan, muy màggal téere, muhtariman, di ormal téere, yax wi kon mu làq sawaaban ak njub. Gis ngeen Cheikh Amadou Bamba ay téereem, bu ñu ubbee fa mu nekk rek, maanaam lat koloñ bu neex ba moo lay gàttandu, moo lay gàttandu. Tiis yu rafet ya ñu koy ëmbeeg jëfre ya moo lay gàttandu. Yebale woon ko ci alxuraan rek de, waaye alxuraan da caa gën a fés, waaye beneen téere boo xam ne ni làmb na diine itam noonu la koy tege barabam ci wàllu réyal ko. Wa udda minha kawnuhu muhtarima li cheikhihi wa qadiman muazzima. Mu ni wa udda, limal, minha, ci teggiini xam-xamit, kawnuhu, ak nekk, muhtariman, di ormal, di ormal li cheikhi, ñeel sëriñam. Sëriñ bi koy jàngalit na ko ormal lool. Ki nga sëriñ bi wax na ko ca fale ca Nahju Qadaa'il Haaji bi muy wax, nettali waxi imam Aliyun, bi muy wax ne uqaddimu ustazi ala aqi walidi wa in kaana li fi walidi lutfu wa albirru wa lutuf. Nee na man daal dinaa jël sax sama àqi waa boroom xam-xam bi ma jàngal, léegi-léeg ma teg ko ci kaw sama waajur. Ngir lan? Xam naa ni sama waajur moo defar yaram wi ba mu baax, waaye kii nag moo ma defaral ruu gi ba mu baax, te yaram wi nekkul lu dul sëdëf li ruux. Mais na wenn xor la woo xam ne nii dafa ëmb ruu gi. Kon nag kooku ñu ëmb moo gën di ko ëmb. Nee na loolu moo tax may jiital àqi ki ma jàngal ci kaw àqi ki ma jur. Kon loolu ak màggal mënu koo weesu. Wa xaadiman, na nga koy liggéeyal loo man, dee ko liggéeyal, muassiman, di ko màggal. Ki lay jàngal daal teg ko ca kaw, dee ko liggéeyal, loo am ci addiye na nga ko ko jox te di ko màggal. Waxuma laa nag, loolu moo tax ngay am barke. Is qiila inna nafa man taallama niita bi ijlaali suyuuxil ulama. Mu ni wax, is qiila, wax nañu ni, inna nafa man taallama, njariñul kiy jàng, niita, takkeef na ko, bi ijlaali suyuuxi, ci màggal sëriñ sa, al ulama ya di boroomi xam-xam. Fonk boroom xam-xam nga xam ne romb na sax ki la jàngal, waaye ku mel ni moom ci xam-xam, boo ko gisee na nga ko teg ca kaw. Màggal boroom xam-xam da nga ciy jël daraja ju dul jeex. Loolu moo tax mag ñi bu ñu masaa jàngal nit ba mu am xam-xam, dañ ko naan wëral daara yi, daara ju nekk mu dem fa, jariñu fa benn masala, donte benn masala baax na, waaye xaritoog borom daara ja, màggal borom daara ja, loolu daana tax ñuy takk seeni laxas di wër daara yi. Wa min suruti talabil ilmi yu'ad sittatu asyaa tuaddi li rasad. Mu ni nag bokk na ci, wa yu'ad, daañu lim, min suruti talabil ilmi, sàkku xam-xam bokk na sart yi, daañu ko lim muy juróom-benn yëf, tuaddi, yoo xam dana la yóbbu li rasad, ci njub. Awaluha sabrun ala ju'il wasat, da ngay muñ ci xiif, bul bëgg lekk, ka asadin, mel ni gaynde. Wa saani, ñaareel bi, junnitum, yal nañu moytu loola xalatan njuumte, yal na nga soroog njuumte, itaalatul julusi fi taallumi, na nga nangoo yàgg ca jàngukaay ba, na nga nangoo yàgg ca jàngukaay ba. Waaye cof coppet, xëy na dinaa ko jàng ci 2 weer wala dinaa ko jàng ci 2 at, déedéet, loolu bu mu la fekk. Maanaam xam-xam bul ko wutal ab gàpp. Ka nasri, na nga fa nangoo yàgg mel ni am tan, biftixaar ridal muallimi, ci sàkku ngërëmul aji xam la. Gis nga tan ni mu mën a muñee, yàpp rek lay dunde, waaye feeg gisul médd rek mu maw ca kaw, kenn du ko gis. Waaye fu mu amee nag mu dellu si, xam ne li mu doon wut a ngi nii. Kon moom li muy wut, lu mu yàgg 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 ak lu mu ko jafe-jafe-jafe, dana ko muñ ba kere muy ñëw. Yow it melal noonu ci xam-xam. Salisuha irsun ala talabihi, na nga xiir lool ci sàkku xam-xam, ka misli xirsil kalbi, ni nga xam ne nii noonu la xaj di xére fii mat la bi càkkutéefam. Saa bu gisee lu muy sàkku rek, rey ca ba kanam, da koy topp rek, du ko bàyyi mukk. Moom itam noonu nga war a mel. Rabiuha ilmun ka mislil xirri, na nga lewet ba mel ni muus, lewet lool di jëlale.
Xaamisuha idaamatul li sabri, mooy nga muñ, saxal sa muñ ani nisaay ci jigéen ñi. Waaye sa xel bu koy def ci aw jigéen. Asharifatil himami, seen yitte ñoom jigéen mooy soppi sa yitte, dox sa diggante Yàlla. Loolu nag kon sa yitte jépp na nga leen ko sori. Bul jaxasoo ak jigéen. Kuy sàkku xam-xam du nangoo jaxasoo ak jigéen. Ah, loolu day daara yi ñoom xamoon nañ ko. Bu ngeen demoon tey daara ju mel daara yi Cheikh Chouaïbou Mbacké, tey bis bu doxee ba xam ni yow mii mas ngaa dugg ci kër jigéen ñi, àddina tukki na de. Bul ko def, loolu dafay gàllankoor xam-xam. Muñal jigéen ñi, booy wuti xam-xam muñ leen. Ka sabri xin siirin, ni nga xamee noonu la mbaam xuux di muñe bila ta am mumi ci lu yitte woo, du yitte woo dara, moom li mu bëggul da ko fay wacc, du ko laal benn yoon. Noonu nag nga war a mel ci jigéen ñoom itam, wacc leen fële te dem wuti xam-xam, ba am xam-xam la nga ca bëgg di nga ko am, incha allahu taala. Amoon nañu sëriñ boo xam ni daana joxe ay masala, Cheikh Mouhamadul Mansour Sy radiallahu taala anhu wa rahimahullahu rahmatan wasia, da daan wax dongo yi naa leen na ngeen góorgóorlu jàng balaa kopp yee jaxasoo ak jukki yi. Kopp yi mooy la mooy takk nga soxna. Boo takkee soxna kay, soxna si moom xàmmeewul ab jukki aku këyit. Boo tegee sab jukki ci kaw taabal ji, mu ñëw teg cab kopp. Mu ni loolu nag balaa am na fekk nga dajale xam-xam ba mu mat, ndaxte loolu moom bu xësee am rek, ah, mbir am, mbir xew na, mbir xew na. Kon am nga beneen yitte bu dul loolu. Mu ne nag kon na nga yitte woo loolu le. Saadi sa juróom-benneel ba, sabrun mooy muñ, ala zulin ci toroxte abadan faw, sabra imaari kem muñu mbaam fatlu boo na ngeen sàkku bi sa rasam. Ñooñu ay rab la ñoo xam ne bu ci ne nga am jikko joo xam ne nit war na koo jikko. Mbaam ko muñ la, ko muñ a muñ la. Bañ nañ ko ba, waaye muñam gi lu mu ko wàññi dara. Mbaam du loof, du def dara, du loof, du def dara, waaye loo ko tegin mu nangu, loo ko teg mu nangu. Kon kuy wuti xam-xam itam da ngay nangu lu ñu la teg nga nangu, lu ñu la teg nga nangu. Léeg-léeg boroom xam-xam bi, léeg-léeg fóore ji dana la jéppi, léeg-léeg dana la jànni, léeg-léeg danañu la toroxal, léeg-léeg daañu lekk wacc la, lu ne daañu ko def. Waaye bu boobaa yow muñal rek, bul yëg yooyu yëpp. Bisa ngi ñëw, insha allahu taala, lépp am. Tey bu ngeen xoolan gaa yi ñañ daan jéng démb, ñañ daan jéng, ñuy tëdd ci suuf, fa ñuy tëdd du amub lal, suufu kese rek la. Léeg-léeg boo yeewoo sax sa kanam gi taq ripp suuf. Ñooñee tey ñoo fi war 4x4 yi, ñooñee tey ñooy war Mercedes yi, ñooñee tey ñooy dëkk ci néeg yu rafet yi. Ñooñu tey, waaye koo ci dajeel nag mu naan bëgguma nangam wala mënuma nangam, moom bu yeboo nga wuti yar, lu ne la man. Doo ngay daara yooyu lu ne la ñu man. Bu yeboo ñu yor ay entreprise, bu yeboo ñu yor lu mu mën a doon, ak lu ñu lu mbubb ma rafet rafet, ak lu oto ba rafet rafet, na la wóor ni man na lu ne, te itam muñ na lu ne, ndax fu ne dal na fa, fu nekk dal na fa. Bu la neexan rek nga laaj ko gaa yi nga xam ne nii ñooy doomi daara yi, kalaasu Serigne Buub, kalaasu Serigne Seck, kalaasu ñoom Ablaye Diak, groupe yooyu la, nga laaj leen ba ngay gone noo doon def. Walaay lu nekk dara leen dal. Demal nag laaj yi Alaaji Njóogu Fall, commerçant yu mag yooyu tey nga xam ne tey léegi mën nañoo civilisé, yor lu mel ni la gaa yi yor, ministère yaag yëpp yor ko, di war oto yu ne mel, di dëkk kër yu ne mel. Waaye cey la ñu daj, cey bu ñu la waxoon fa ñu daj, fa ñu doon jaar. Lii nga gis gaa yi naan dongo yi dañuy def nangam a nangam, foofu lañu jaar de. Cheikh Saliou Mbacké, benn ministre bi yore woon am mbir, benn ministre ñëw na ci daaraam di seet, ndeysaan, xool, waaye moom gis na ni daal xale yi daal góom yi bari na lool. Ba mu tawat ko sëriñ bi ni ko xale yi de bu ñu leen doon toppatoo moom góom yi de daa baree bari. Waaye sëñ bi daa muuñ leen ko, man mii de maa leen ëppoon i góom de, maa leen ëpp góom. Xaw ma na dégg na li mu waxam déet. Nee na ko maa leen ëppoon ay góom foofu de, maa leen ëppoon i góom. Wallahi alazim, maa ngi xam ñoo xam ne ni tey seex soo xam ne nii léeg-léeg ñu romb maag oto bu rafet, bu ma seetluwaatee fa ñu doon tëdd démb, mu wóor man dund nañu jamono boo xam ne mbubb mënuñu ko am, mbubb mënuñu ko am. Waaye tey fàtte nañu loolu yépp. Kon nag mbokk mi nee na muñal noonu, boo defee lii xam-xam dina dugg. Xam-xam dafa jafe, xam-xam dafa jafe, kenn du ko am ci noflaay. Mais léeg-léeg ñun la waa jamono waa weesu na loolu, daal lay wax ay lay, waaye wallahi du caagi nag xam-xam bu mokk rek. Ñooña mokkalaale nañu leneen ci muñ. Xam nga ni boo demee ca donga ya nekk ca université fa tabaarakallaahu, defar nañu leen ba mu jekk, di leen wutal taabal booy toogee, tegal la taabal, tegal la ñam bu baax, indil la dessert, indil la jus, indil la lal bu baax, ventilateur bi bu paanee nga déclaré, lépp lépp mat. Waaye kooka nag mooy jàkkaarloo ko sëriñam ëllëg di ko dóori xeer. Waaw, sëriñam génn mu dóor koy xeer, ñu ne dañoo geraw.
Ñaari tuur lam ko joxoon. Baa mu dema dema dem ba ëpp ko daraja yi àddina, jàpp ko def ci kaso bi. Loolu sax dana ci àgg ak moom. Xel mi du dem mukk ni mas na koo jàngal. Déedéet, wala moroomam mas na koo jàngal. Yoonam néew ci. Kooku doomu daara du ko def àdduna tukki. Xam nga doomu daara nu muy def? Moom day seet lu rafet, mu ne kii sama sëriñ daara balaa ko moo koy jëndal oto. Te kat bu xoolee yaram gis ci liggéey boo xam ne kooka ak ko defoon, liggéey boo xam ne kooka moo ko defoon, waaye lam koy fayee mooy wutal koy oto, lam koy fayee tabaxal ko këram, lam koy fayee tabaxal ko daaraam. Loolu lañ koy fay. Loolu moo tax ñooñu mën a garder nangami junniy nit yoo xam ne nii du ñu am ab directeur, waxuma laa ab recteur. Cheikh Saliou Mbacké, directeur u Xelkom, léeg-léeg dana fa gëj lool, waaye bu ëgsee dongo yooyu nga xam ne nii dañoo war a nag geraw, gerawatuñu. Xam nga nu ñuy def? Dañuy jëkkante, ku nekk fexe ba am dara loo ko nuyuwaale, te naa ko yal na nga fi yàgg te wér. La coono bay metti metti, fàtte nañ ko, dañ ko naa yal na nga fi yàgg te wér. Lu ko waral? Dañoo xam ne danañu am pay gu rëy ëllëg. Pay googee la ñuy xaar, te incha Allah pay googu agsi nañ ci. Kon nag sëriñ bi nee na kuy wut xam-xam noonu ngay def, da ngay muñ, da ngay muñ coono yi, te xam ne xiiwale ngi ci kanam ngoo xam ne nii gu rëy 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 la. Bëggoon naa lool, bëggoon naa lool dongay daara yi, ku demee ne kii al imam Massamba Ndiaye, na ma ci dimbali benn bis rek, andil ma photom njaareemam, andil ma photom njaareemam, photo ba mu doon gàddoo pot ba ak mbubu su bon sa mu bu ci amee photo rek na ko dindi, na ko indi benn bis rek, teg ko ci télé bi, indi itam photo teyam, ñu xool ba xam ndax lee wàññi na ko dara am déet. Kon noonu la gaa yi meloon. Kon xam-xam foofu la nekk, xam-xam noonu lañ koy jëriñoo. Kon bokki jullit yi, sëriñ baa ngi wéy nag, jàngal nañu xam-xam, jàngal nañu li xam-xam di jariñ, wax nañu li nga xam ne nii xam-xam bu melul noonu baaxul. Wax nañu itam yoon wi ngay jaar ba am xam-xam, da ngay nangoo muñ, nangoo muñ, nangoo muñ. Cheikh Souhaïbou Mbacké mas na ma koo wax benn bis, ma di ko àbb benn téere bu ñu woowee Alxazin, tafsirul Quran la bu mag. Mu laaj ma yan téere laa yëragun ci tafsir yi min tafasir. Ma doon ko sàggan nag, xam naa téere yi ma yër boobu bariwuñu. Mu ni ma nag téere yu mel ni Xaasin, bala nga koy yër day fekk nga yër téere yu ndaw yi, lu demee ni kii Jalaalayni ak Xaasiyatu ba ak yeneen yu ni mel. Bu ko defee boo àggee nag ci taawil yi nag nga dem ci téere yu mag yooyu di ko yër. Mu dolli na ci ne waaye nag da ngay doon ku ñime kumpa. Kuy liir day ñime kumpa, da nga koy wutal waxtu, te waxtu bu jotee bu asamaan doon fàqit dara du la fa jële. Ci la may nettali ni ma am na jamono yu muy liir yoo xam ne nii waxtu wi mu ko wutal amul diw faatu na, amul gan ñëw na, amul dara, faw mu àgg ca fa mu ko war a yemale. Loolu mooy muñ, loolu mooy dëgg-dëgg njàmbaar. Kon foofu la gaa yi nekkoon ba am xam-xam yu bari yi ñu amoon. Léegi nag mu ni sëriñ bi dem ci beneen bunt boo xam ni dañu fay soññ ci nu xeex ak bakkan. Ndax mbooleem xam-xam yi li mu wax yépp, lii teenu def ko mooy bakkan képp la. Bakkan mooy dikk yombalal la lépp, yombalal la lépp, indil la xiiwal yi, tegal la lépp la lay indil, indil la xisa yu neex ba daanaka yow yaa ngi daagu ca biir aljanna. Xam-xam itam li nga ci yor fa tabaarakallaahu du jeex. Loolu nag bakkan bi lay déey loolu lànk ko. Nee na maa ngi lay wutal nooy xeex ak moom. Ruumu jihaada nafsi ya subbaanu fa lakumu xadan bihil jinaanu. Sëriñ bi ni ruumu sàkku leen jihaad nafsi, xeex ak bakkan. Yaa subbaanu, yéen waxambaane yi, xeex leen ak bakkan. Fa lakum, dana leen ñeel, xadan ëllëg bii ci xeex boobu jihaad jooju, aljinaanu àjjana. Bu ngeen bëggee am àjjana ëllëg, da ngeen di rey noon bii ngeen dëkkal. Noon bi mooy kan? Mooy bakkan. Moo lay defaral rek ba mu jekk, da lay defaral ba mu jekk rek tegal la, nga xam ne dara du ci naqari. Bëggut a dégg sax lu naqari, fu mu koy déggee day dem. Fii ne jamono booy waaraate ba tudd safara rek gaa yi jóg dem, ndax bakkan dana naan jógal, kii li muy wax daa xamul xéewali sëñ bi. Loolu lañ lay wax, dafa xamul xéewali sëñ bi. Te kat sëñ bee ko wax, sëñ bee wax li muy wax, mu ni daf koo xamul. Kon de sëñ bi xamul xéewali boppam yi, loolu rek la. Mu ne nag man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu laa yaxtawi fawaida. Mu ni man lam yakun, ku nekkul mujahidan di xeex ak li nafsi ñeel bakkanam, fa innahu moom laa yaxtawi du làq fawaida ay njariñ, du làq ay njariñ. Ku xeexut ak sa bakkan doo am ëllëg, doo jariñu bu ëllëgee. Mu ni nag addul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Mu ni ak taalibe nag mooy lan? Taalibe sëñ bi laay wax de, waxuma ko gaa yi. Mu ni addul iradati, xamleeg taalibe bi xawli saada ci waxi sang ya.
Tarkul muridi mooy bàyyik taalibe bi maa alayhi lépp loo xam ne nekk na ci al aadatu aada. Mooy li nga xam ne ni aada rek la nga teg ko fële. Suma rujuuhu ilal muxtaadi, jëm ca la ñu baaxoo xabla wusulihi, bala nga cay àgg kalirtidaadi, mel ni nga delluwaat nag ca la nga xam ne nii mooy njub ga. Waman yadum ala jihaadi nafsi fa faisun inda xululi ramsi. Ndekete ak taalibe bi mooy xeex ak sa bakkan. Mu ne waman yadum, ku saxal, ala jihaadi nafsi, ci xeex ak bakkan, fa faisun, dana texe, inda xululi ramsi, bu wàccee ci bàmmeelam. Ku rey bakkan dugg bàmmeel, da nga xam bu boobaa lu xeex ak bakkan di jëriñ bu keroogee. Nee na kon nag na ngeen def noonu. Summa ida ujtum ila al jihaadi fa qaddimu daalan min al ahaadi. Nee na summa ida ujtum, bu ngeen jengee nag, ilal jihaadi, jëm ci jihaad, saa bu ngeen jógee wuti jihaad, fa qaddimu, jiitleen leen, daalan, ñeenti noon, ñeent, min al ahaadi, ci noon yi. Ñeent ñi na ngeen leen daaneel. Dañu ni sëriñ bi waaja daa dikk, ñu ni ko kii de mooy mbër mi man ci dëkk bi, mooy mbër mi man ci réew mi. Sëriñ bi joxoñ ko armée ni ko na nga def ak mbër ma daaneel gaayee, mbër ma tër gaayee, na nga def ak ñoom. Mbër moomu jar naa bëreel de sawaaj. Wa wala amri la amri al jihaadul akbaru kama bihi anhum ataana al xabaru. Mun waxoo moom la amri giñ naa ci sama dund, al jihaadul akbaru mooy jihaad ju mag ja. Kama ataana, naka mu ndikke, al xabaru, xabaar ba bii ci mu anu jële ci moom, na ko boroom xam-xam ya waxe wala na ko yonent bi waxe sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci tafsiru al imam Sha'rawi da nga ko ca fekk moom xadis boobu nga xam ne gars yi léeg-léeg ñun la wérul. Man xaw ma wér na am déet, waaye maanaam mi moom wér na. Nafsan wa dunyan summa saytaanan lain hawan fa kulluha aduwun la yelin. Muñ nafsan, ñeenti noon yi ban la? Mooy bakkan, wa dunyan ak àddina, summa saytaan topp saytaane lain bu ñu rëbb, hawan ak bànneex, fa kulluha mbooleem ñii aduwun noon lañ yoo xam ne la yelin duñu nooy, noon yu dëgër lañu yoo xam ne jafe nañoo not. Mooy baatum nashadu, muy bakkan ak saytaane ak hawa ak dunya. Ñooñu ñooy noon yi nga xam ni ku leen fi të daane nga noon yu bon ya. Loolu la sëñ Moussa Ka waxoon, ku leen fi të daane nga noon yu bon ya. Léeg-léeg nag gars yi dañ naan ku leen fital, waaye ku leen fi të la. Waaw, ku fexe ba ñooñu moom mënaluñ la dara, yow daane nga ñëpp. Lil kulli sijnun wa silaun yu'lamu fa adxilu wa kassiru fa taslamu. Mu ni nag lil kulli, ku ci nekk am nga sijnun kasa buñ la war a tëj, wa silaun am na ngànnaay yu'lamu lu ñu xam, fa adxilu dugal leen ñëpp ci seeni kaso, wa kassiru te ngeen damm seeni ngànnaay, fa taslamu di ngeen mucc. Kon da ngeen di damm ngànnaay yi sànni ba noppi jël leen ni ràpp ci kaso bi. Bu ngeen ko defee rek mucc ci ñoom. Fa nafsu bakkan tus jën ñu ngi koy tëjee biir jooxi tawil ci xiif bu yàgg. Bakkan li mu gën a bañ mooy xiif. Gisoo koor bu dikkee ñu bari dañ lay wax ni la dañoo tëj saytaane. Wax nga dëgg, yaa ko tëjal sa bopp. Saytaane kay mooy bakkan. Bakkan kay boo xiifee mu ni yot, dootul yëngatu, dootul def dara. Wa maa laa xaydun, amul benn tënk bu ñu ko mën a tënk, siwaahu yu'lanu bu ñuy feeñal siwaahu bu dul moom. Amul lu ñu mën a reye bakkan lu dul xiif. Waaye regg ba ni kël, naan ba màndi, féex, ànd ak mooy sa bakkan mënta nekk. Inna shababa wal faraqa wal jada mafsadatun lil mar'i ay mafsada. Daf ni li ñu wooye féex, maanaam amuk jot ak waxambaane gu dëgër ak koom poos bu fees, nee na ku yàqu moo la yàq. Ak a jafe ñett yooyu daje ci nit ba noppi mu defaru, kooku jafe na. Nee na kon na ngeen damm yëf yi. Fa nafsu bakkan bil joo'i tawili tusjanu wa ma la xayrun siwaa yu'lanu. Amma silaahuha allazi qad tamna'u bihi muridan. Ngànnaay li nga xam ne ci lay tee dàqee taalibe ba taalibe bi du àgg min hudan ci njub, fa siba on mooy regg. Ngànnaayul bakkan li muy dóor taalibe bi ba taalibe bi du jaar ci njub weesuwul regg. Bëgg lekk baaxul. Wa sijnu dunya, àddina moom foo koy tëj, xuslatu mooy beru. Bi ilmin ànd ak xam-xam nag, wa amalin ak jëfe, li waj i mu'til fahmi ngir jëmmi aji joxe ji dégg. Mooy nga beru, waaye nee na beru gi itam nag na nga ànd ak xam-xam de. Ku amutub xam-xam bu mu beru, na jaxasoog boroom xam-xam yi ñu teg ko ci aw yoon. Waaye ku beru te xamoo looy def, xamoo ndax li ngay def jub naam jubul, mën ngaa beru lu yàgg te fekk la ngay def dara baaxu ca. Loolu nag la la ciy musal mooy jàng. Kon bu waa ji amee xam-xamam ba àggal ba xam lu mu mën a def, na dem làqutu def ko, dem liggéey ko. Ba mu des nag koo xam ne day jariñ jaam yi, da ngay jàngale.
Kooku néewuñu ko mu beru, dafa war a jaxasoo pour jàngale. Ki nga xam ne ni day jiite mbooloo yi na dem fa muy jiitee, ki nga xam ne itam dafay waaraate nay dem ci waaraate. Waaye ku deful yooyu yëpp nag, demal nga dugg sos ruq. Waxuma laa nag jamono bii nag moo ci raw lu suumul bayti, taxoo sam néeg te noppi, mooy li nga xam ne moo fi musal ab jaam. Amma silaahu allasi bihi tubiit fa wal muxaalatatu fi xayri mufiid. Mu ne amma silaa ngànnaayam allasi bi nga xam ne tubiidu day alage bii ci moom, fa wal muxaalatatu. Moom nag ngànnaay li mu yor moom àddina di ci alag ku mu songool mooy jaxasoo fi xayri mufiid, jaxasoo bu amul njariñ, jaxasoo boo xam ne benn njariñ du fa jóge. Foo ko fi gisee nee na àddina kontaan na, xam na ni ngànnaayam dal na sa bopp. Wa sijnu saytaanin, nee na kasob saytaane nag bilaa xilaaf ci lu wute, sikrul ilaahi mooy tudd Yàlla, almaanii Yàlla mi nga xam ne mooy tere lu ne, almuaafi mooy jàmmale. Saytaane itam kaso bi nga koy dugal mooy tudd Yàlla. Saa bu la jubee rek nekkal ci Yàlla, tuddal borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàbbaalal Yàlla, kabaral. Boo koy def rek muy dandu. Amma silaahu ngànnaayam la si bi nga xam yesuulu day songe bii ci moom muridan ab taalibi foofu alxufoolu. Nee na ngànnaay li mu yor di ko dóor ci bopp taalibe bu ko jox boppam moo di alxufoolu, mooy sàggan. Sàggan mooy bàyyi yëf yi mu jaar fi te yëgoo ci dara. Nee na kooku na nga koy moytu bu baax a baax. Nee na wa sijnu lil hawa sukutun amma laysa lahu faidatun wa naama. Mu ne wa sijnu kaso nag li awaa ñeel bànneex, sukutun mooy noppi, amma ci lépp loo xam ne laysa lahu ñeel ko faidatun njariñ, wa naaman ak xiwal. Nee na bànneex nag li la ciy musal, nee na kaso bi nga koy dugal mooy noppi rek. Noppi moom boo ko defee sa bànneex du la dugalati fenn, ndax bànneex da lay wax loolu ëpp wala mu def loola ko. Kon nag noppil. Amma silaaw la si ngànnaay li nga xam ne yesoolu bii dana ci songe sax seen jëmm fa kasaratul kalaami mooy bari wax fil fudooli ci ay neen kepp. Nee na waaye saa boo nangoo nekk ci ay caaxaan aka wax nag, xamal ni yaram ba dal na sa bopp. Kon na nga moytu loolu le. Kon bokki jurit yi, loolu mooy li nga xam ne sëriñ bi indi leen na ko te toxale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag hadis ba yonent bi doon wax ci jihaadul akbar, ñeent ñooñu la ñuy xeexal. Jihaad bi ñu doon def ci jaasi, jihaad la ju baax, ju mag, ju rëy, waaye kenn du ko def it te rëyoo ñii. Moo tax jihaad jooju moo gën a rëy. Xam nga ni ku topp bakkanam, ku topp bànneexam, ku bëgg àddina du dem di fitali jihaad abadan, du ko fital. Xam nga ne mos gaa yi ni ñu miine climatiseur yi ak nu mu tuddati bool yu baax yi ak ginaar yi, wax dëgg Yàlla, ak manto yu diis yi, ak pasoro yu sedd yi, dugal leen ci jihaad dana jafe lool, ndaxte loolu dafa dëppoowul ak sonn. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni moo di jihaad bi gën a rëy, xeex ak loolu moo di jihaad bi gën a rëy. Te hadis boobu nag ñi bëgg a topp seen bakkan ñëpp dañu naan waaye hadis bi wérul, mais bu yeboo mu bañ a wér, mais bu wéru tam li wax mooy dëgg, mooy li wér dëgg. Waaye nag da nga koo gëstu rek, waaye boo gëstoo, boo demee ci al imam al Bayhaqi fi baabi suhd day da nga fa fekk hadis boobu la, da nga fa fekk. Boo demee ci tafsiru imam Sha'rawi da nga ko fa fekk. Te ay borom xam-xam képp lañu. Bu fekkee ne nii am na yeneen borom xam-xam yu ko weddi it, nga indi sa borom xam-xam yooyu. Yaakaar naa ni loolu lu fi saxit ñooñu rek ñoo ko saxaloon, lu fi dàq it ñoom rek ñoo ko dàq. Yow nag yoway tànn, yoway tànn. Boo farul rek da ngay delluwaat ci maanaa yi, comme wuute nañu, nga xool nag maanaa yi ba xam ndax lii ñu wax dëppoo naag dëgg am déet, te xàqan dëppoo naag dëgg ga. Kon yal nañu Yàlla teg ca dëgg ga, yal nañu Yàlla xàllal yoon wa nu jaar ca, yal na Yàlla defaral nu tey ak ëllëg. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, sunu technicien yeeg ak ñi ci jàpp, ñi nekk ci régie beeg ñi nekk ci caméra yeeg ñëpp, noo ngi ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiix, defal leen ndam, defal leen mbir mu jub, te télévision bi itam Yàlla àggale ko fa nga xam ne nii foofu la ko seen warom bëgg mu àgg fa ci wàllu avancement, musal ko itam ci mépp ndog, ni nuy ñaane itam mu musal nu ci mépp ndog. Di ñaanal itam alxalifatul am li taifatul muridiya, Yàlla defal ko itam yéene yu àgg, lépp loo xam ne yéene na ko yàlla na ko àggale. Procès yëpp yal na Yàlla dogal mu àgg ak jàmm, te Yàlla wéral ko, sàmm ko, sàmm nu itam, sàmm nag yoon wi itam nag, sàmm it waa yoon wi, mboolem gàllankoor yi leen di dal, moo xam kuy bay la, moo xam kuy commerce la, moo xam kuy transport la, yal na gàllankoor yi leen di dal seen mbirum commerce wala seen mbirum liggéey, yal na leen ci Yàlla musal. Ñi nga xam ne Yàlla nattu ne leen ci itam Dugal leen ci ay kaso itam te mu yomb leen lool nag. Yal na leen ci Yàlla génne, yal na leen ci Yàlla génne te andi leen lu gën, te andi leen lu gën. Wax dëgg Yàlla, foofa du barab bu nit ku yiw. Kon nag yal na fa Yàlla jële ñëpp, andi leen ci seen njaboot, andi leen ci seenum réew, ñu liggéeyal seen réew nag, ñu liggéeyal seen réew, seen sàkku xam-xam ak di joxe xam-xam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te suñu dëkk bee di Tuubaa itam, yal na ko Yàlla gën a aar ni ko boroom sàkkoo woon, te it noonu la ko aaree. Wax dëgg Yàlla, dinaay wax ni xëy na kaaraange gi moo leen neexul rek, ba léeg-léeg kenn jël rek ay yëfam sànni boo demee Touba nangam. Même bu xewe woon ca dëkk yu sori ya wër Touba yi, Touba lañ koy askane rek. Wax dëgg Yàlla, waaye Touba daal njub rek a fa nekk, Touba daal sell rek a fa nekk, Touba daal nag wax dëgg Yàlla am na sécurité, te ku fay dox ca mbedd yi di nga ko xam. Bu yeboon nga dem seet fu mu la neexee nga dox fa, bu minu jotee dootoo daje kenn. Man xaw ma kon bandi yi fan la ñu nekk. Te itam wax dëgg Yàlla sécurité bareewul noonu, policiers yi bareewul noonu, gendarme yi bareewuñu noonu, kaso nag moom amu fa, te jàpp naa ne bu fa amaa ne du fees. Kon yàlla nañ Yàlla boole taxawu te taxawu leen te nu jox ko àqam, te xam ne noonu la mën a demee. Ña fa dëkk itam ñu xam ni loolu ñuy sànni léeg-léeg ci nat yi di leen ko jox, bu mu doon seen woy mukk ci àddina, wala lañ leen di wax ay gars yi nga fa yoo xam ne léeg-léeg ay lantinoor dañuy wut rek di leen sànni ay bomb pour ñu di ko mën a àggale ci seeni gaay. Donte say xarit la ne muñal nag sa xarit boobu li mu bëgg Tuubaa mel na bu mu ni mel. Yal nañu Yàlla boole jàppale te sàmm leen, sàmm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di xaar ci beneen daje ak jàmm insha allahu taala. Yal nañ ci Yàlla yóbbu. Noo ngi leen di digub daje, digub daje. Waaw, du ñu wax ne noo ngi leen di dig daje, déedéet, noo ngi leen di digub daje ba dajewaat insha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
بالله رب الذي قد جاد لي بهدى كل خديما لمن تقديمه هدى. أكرم بمخن هافي لا شريك له في الملك والحمد لم يولد ولم